Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
قل إنما
Mbokk yi, kon tey ji ñi am pas-pas bu sell incha allah ak yéene
ولكن أكثر الناس
commencé ba tey beneen xasida gi nga xam ne moo tudd Ilhamul Latiful Xabir,
نفسي نفعا ولا ضرا
di ñaan Yàlla moom it mu yegg ci jàmm
الله
comme ni nga xamee ne bii ñu doon tafsir démb noonu la yeggee, te mooy Ilhamul Ilah.
وما مسني السوء إلا نذير
Boobu nag xasida gu ndaw la, bii nag doonul xasida gu mag lool, waaye doonul xasida gu ndaw ba tey.
هو
Man koo ko classé ci digg bi rek, mooy digg doomu yi,
واحدة وجعل
ndax lu muy néew néew mat na 181 ci ay abyaat.
فلما
Bii ñu doon jàngat démb nag te mooy wa ufwidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil ibad, te mu doon ay joo xam ne dafa wàccoon ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam.
مرت به لئن
Sun borom enkewaloon ko bi muy woo nitam ña, te mooy
من الشاكرين.
ñi nga xamee ne ñoom la doon woo, muy waa kër Firawna yi ak ñi caaji yépp, ñu lànk
له شركاء
ne duñ ko wuyu si mukk ci woote bi, di ko ŋàññi, di ko saboote, di ko fitnaal, lu ne ñi di ko teg.
ما يشركون.
Mu ne leen fa sataskuruuna maa aqulu lakum, damaa ñëw rek ngir jàllale leen ab message bu ma Yàlla jox ngir ma jàllale ko.
يستطيعون
Waaye terewul nag man bu ma leen ko jàllee ba noppi, bu ngeen ko bañ a jëfandikoo yéen a xam. Waaye terewul man wa ufwidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibad.
يتبعوكم
Kon ndeysaan saa soo xamee ne ab yonente digle na rek, ña ko gëm bu mbugal mi ñëwee ñoom ñëppay mucc, waaye ña ko gëmul ñëpp bu mbugal mi ñëwee ñoom ñëppay ala ko.
صامتون. من دون الله
Ndeysaan moo tax Yàlla fegal na ko pexem Firawna ak waa këram ñëpp.
فادعوهم
Waaw, lañ ko doon pexal yëpp moom Muusa suñu borom fegal na ko.
كنتم صادقين.
Waaw, loolu yëpp kon lu mat a bàyyi xel la.
يمشون
Yàlla dafa jël pexem Firawna ma
يبطشون
moom doon pexal Muusa ngir bëgg ko alal, këpp ko muy mbugal. Dafa naa ne xalaku mi ngi yem ci lab ci ab géej, yow ak say mbooloo say ñëpp ña nga yaakaaroon ñëpp.
قل ادعوا شركاءكم
Waaw, defee woon ne yow yaa Yàlla, far këpp ca baarul xalsoom, dafa naa ne toroxtaange foofu la yem. Fa waqaahu llaahu sayyi'aati maa makaro wa haaqa bi aali firawna suu al asaab. Kon Yàlla neen suu al asaab moo dal seen kaw. Te boo léegi yomal xiyaame kasaaleel ko noor an naaru yu'raduuna alayhaa xudduwan wa ashiyan ba ilaa aaxiril aaya.
لا يستطيعون
Kon xasida gi ñuy bëgg a leeral si tey mooy Ilhamul Latifil Xabir.
وإن
Wax naa leen moom xasida goo xam ne gu diggi doomi la, parce que mat na 181 ci ay abyaat.
إليك وهم
Incha allah bu neexee Yàlla kon ñu firi ko firi mu gaaw te dawal ko.
وأمر
Moom nag dafa ñëw rek ci di tawasul ci ay turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne boo demee ci Jaalibatu Maraaxib doon na ca tawasul.
عن الشيطان نزغ فاستعذ
Boo demee ci Jaalibatu da nga gis tur yi muy tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba léegi moom lay tawasul foofee.
إذا
Kon ba tey lu ko Yàlla di enkewal na ko Ahmadu
من الشيطان تذكروا
del julli ci yonent bi di tawasul ci moom ak waa këram ak ay saxaabaam. Del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaabaam, waaye di tawasul ci yonent bi ci ay turam.
يبصرون.
Loolu kon lu ko Yàlla enkewal la ba tey, moo tax mu tuddee ko Ilhamul Latif, Ilhamul Xabir.
لو لاجتبيتهم. إنما
Yàlla mi nga xamee ne mooy ku ñeewantu, Yàlla mi nga xam ne mooy ki dañ kumpa te xam lépp. Kon Yàlla xamal na ko boo bëggee suñu borom di la ñeewantu del julli ci yonent bi.
ربكم
Yàlla xamal na ko njëriñ yëpp, xam-xam yëpp ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu tuddee xasida gi Ilhamul Latifil Xabir fii tawasuli bi asmail bashiri nasir.
لعلكم واذكر ربك
Kon julli ci yonent bi yëpp yiw rek lay jàngal ne mi ngi ci biir. Mënoon naa indi moo ne weneen turu Yàlla, waaye latif la wax ak xabir.
والآصال.
Kon wane ne kuy julli ci yonent bi Yàlla mi ngi jëflante ak yow ci rax yërmandem ak lutfoom ak.
الذين
Ci ñeewantoom ci waxtu ne. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yaram ku ko neex ci àlaxira. Allahuma yow sunu borom, salli, Yàlla nga julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala alihi, ak ñoñam ña, wa sahbi, ak ay saxaabaam yépp, wa sallim, ta nga dolli ko wóolu, tasliman, ak dolli ko wóolu. Mubaarakan, lii de lu ñu barkel la, ilaa yawmi diini, ba keroog bisu pay ba. Ilhaamul latif mooy enkewaluk Yàlla muy aji ñeewantu ji, alxabiir, tey aji dañ ko pëje. Fii tawsul, ñi def ko ci tawsul bi asmaa i, ci turi albasiir, yonente bay aji bégal ñu ko gëm ci aljana, an nasir, yonente bay aji xupp ñu ko weddi ci safara. Mu ne maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kiy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna, tey aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan ci Yàlla mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy sunu sang bi, turu mooy Muhammad, ak waa këram ñëpp ak saxaabaam ya, te waxtu ne muy dolli sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xasida gi de lu ñu barkel la ba keroog bisu pay ba. Kon xasida gi xasida gu Yàlla barkel la, gu Yàlla nangu la. Kon mat naa dugg ci biir xasida gi, xool lan moo ci nekk, ñi jëm koo leeral ci ay maxnaa, waaye mat naa jàng itam nag, di ko jàng, di ko nafar ci waxtu ne, ndax sëriñ bi nee na mubaarakun ilaa yawmi diin. Kon boo duggee ci biir mubaarakun bi rek, mën na laa yóbbaale ilaa yawmi diin, boo léegi yomal xamee doo am lenn looy jaaxle. Kon lu ñuy barkeel la ba keroog bisu pay ba. Waaye nag ñi ngi ko tuddee enkiwaluk Yàlla muy aji ñeewantu ji, tey aji xam mbir yi dëgg-dëgg. Ñi def ko nag ci tawsul ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy aji bégal ña ko gëm ci aljana, mooy aji xupp ña nga xam ne dañ ko wéet ci safara. Incha allah, xëy na bu xasida gi pare danañ xool jëmmi tur yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaata tur moo fi ñëw incha allahu. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yaram ku ko neex ci àlaxira. Mu ne dana ma tàmbalee xasida gi ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, tey aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Wasalla, Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayidina, ci kaw sunu sanga bi, Muhammadin, turo mooy Muhammad, wasalama, tama dolli sëlmal ca moom. Yàlla maa ngi dagaan ci moom mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, turo mooy Muhammad. Maa ngi dagaan ci moom ba tey muy yeesal ak sëlmalam ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu, wax na taalibul ilahi, aji sàkku Yàlla, wa rasul, ak yonent bi, Muhammadin, te mooy Muhammad. Yarjoo, mu ngi yaakaar arida, ak ngërëmal boroomam, wal xabool, ak mu defal ko ak xabool ak nangum. Nee na wax na ki nga xam ne fu mu toll Yàlla rek lay wut, waaye di ko jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam na ne ku fit yonent bi, ku dàkk yonent bi rek, mooy daj nga Yàlla. Moo tax mu ne ki nga xam ne moo wax Muhammad la tudd. Sëñ Tuubaa nee na li ma gën a neex rek mooy tuddee guñ ma tuddee Muhammad. Sama dund yëpp nee na loolu moo ci gën a neex. Dem ba yàgg Yàlla na ko tuddatoo Muhammad, waaye nag al Abdul Xadim nga tudd. Def naa loolu mooy martaba mu gën a koy, mooy al Abdul Xadim. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy tudd tudd Muhammad ak turam yi lu mu koy bëgg-bëgg, yonent bi nee na al Abdu moo gënal turu Muhammad, turu ak njaam. Moo tax Yàlla moom la ëpp lim ko woowee ci alquran, man nga ne mooy al Abdu. Gis nga, kon turu moo ko gënal Yàlla di ko woowee, te Yàlla li gënal yonent bi rek loolu la koy faral di woowee ci alquran. Moo tax gis nga boo gisee turam yi yëpp, turam yi di Muhammad ñeenti yoon la ñëw ci alquran te du ko sàllaxu, loolu yëpp la, ñeenti yoon rek la. Bu dee Abdu nag ñëw na fi ay yoon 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 yoo xam ne bii wax moom ci barab yu tedd yëpp da ngay gis ne turu Abdu lay jëfandikoo. Mu ne wax na ki nga xamee ne fu mu toll mu ngi wut Yàlla boroomam ngir bëgg koo am, waaye di dàkk yonent bi ngir bëgg am Yàlla. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah. Suñu borom ne yonent bi gaa yi mënuñ laa ñàkk bëgg mukk na dañ maa bëgg, déedéet. Su fekkee bëgg nañu man Yàlla te muy dëgg, nañ la bëgg, nañ la topp de. Su ko defee man Yàlla danaa leen soppal sama bopp. Wa in tuti'uhu tahtadu, gaa yi na leen buñ la toppee rek danañ jub, dégg nga. Kon ki wax mooy ki sàkku Yàlla ak yonent bi, turam mooy Muhammad. Moo ngi yaakaar nag ngërëmal boromam ak nangul lu jafe la, muy ngërëmal Yàlla am ko lu jafe la, waaye xëbool itam lu jafe la. Sëñ Tuubaa nag ñaareel fi mu rawee ñëpp mooy am xëbool, ndax léppam dañ ko nangu, amul lii amul laa. Xamdan, dana ma cant ak cant li man ñeel Yàlla mi nga xamee ne alhamani enkiwal na ma tawasula ak tawasul la koo jëm ca moom, bi man ca darajaay ka nga xamee ne faaxa kawe na aljamia mboole seen arusula ci yonent yi. Musalliyan, mbir moom mooy aji julli, musalliman, mbir moom mooy aji sëlmal ala safi ci aji ramu ji, wasilati kay sama sëriñ ilal mukarimi jëm ci Yàlla muy aji terale ji, albadix Yàlla mi nga xam ne mooy aji fent lépp. Muhammadin, turam mooy Muhammad, wal ali salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram ña, wal asaabi ak saxaabaam yëpp. Waman ak koo xam ne xafaaw xencu na Muhammad mina sawaabi ci li nga xam ne mooy njub gi, mina sawaabi ci li nga xam ne mooy boroomi njub ña, ci ñi nga xam ne ñooy boroomi njub ña, mina sawaabi ci ñi nga xam ne ñooy borom njub ña ca xenc yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la wax Yàlla na julli sallallahu alayhi wasallam, moom la wax Yàlla na julliwaale ci ñoom. Mu ne dana ma cant ak cant. Kan ngay sant Sëñ Tuubaa? Mu ne Yàlla mi nga xamee ne moo may enkiwal may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu ne di tawsul ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jëm ci Yàlla. Kon ci Yàlla rek la jëm, waaye nag fokk échelle bi mooy fi muy yéeg jëm ci Yàlla ba yegg ci Yàlla mooy tawsul ci yonent bi. Sëñ Tuubaa boo gisee mu yéeg ca Yàlla ba yegg ci Yàlla, lépp moo di tawsul rek, xeebut dara. Lu mu defee ne am na barke bu ca yéegee daal dana jàll te du daanu, fexe ne ba tawsul ca. Gaa yu baax yépp tawsul na ci. Gis nga xasida Tuhfatul Mutadarriina, borom xam-xam yéeg ak saaxidoon yépp da ngay gis ne foofu tawsul na ci ñoom. Waxuma la sax yonent yi, waaye borom xam-xam yi ak saaxidoon yépp ak awliya yépp da ngay gis ne day tawsul ci ñoom. Ba ci Cheikh Abdou Qadir Jilani, Abu Hasan Asasali, dégg nga Abu Yazid al Bustami, al Karqiyu, ñu mel noonu ñoom ñëpp am na xasida goo xam ne da ko tuddee xamsatu rijaal, nga xam ne Cheikh Abdou Qadir Jilani ñoom ñooñu rek lay tawsul di ñaan ci seeni barke. Kon moom xeebu dara, moo tax dan ma cant ak cant Yàlla mi nga xamee ne enkiwal na ma may tawsul di jëm ca moom, waaye nag tawsul gi yëpp ci daraja yonente bi nga xam ne kawe na mboolem yonente yi, may julli ak sëlmal ci yonente bi nga xam ne mooy aji ramm ji, mooy sama wasila bi dox sama digganteeg Yàlla mi nga xamee ne mooy aji teral ji, mooy aji fent lépp. Kooku nag mooy Muhammad, salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ak saabaam yi ak mboolem ñi nga xam ne borom yi njub lañ xencu nañ ko, salaatu gi na ñëw ba ci ñoom. Xaasaa yégal ne tey jii nag lii sama objectif mooy li ma tax a jóg ba tax ma ne naa tawsul ci barkab yonent bi jëm ci Yàlla ci xasida gi, mooy wa inni man Sëñ Tuubaa surtout mujj naa saa taqallubi di borom ak wëlbatiku ilal ibadati jëm ci jaamu Yàlla bi asmaa inna bi di ko jaare ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne tey jii nag bu ngeen ma doon laaj waaw lan moo tax nga taalif xasida gi, mooy de mujj naa di borom ak wëlbatiku jëm ci jaamu Yàlla. Damaa toogtoo rek sama xel mépp jëm ci jaamu sama borom subhanahu wa taala, ma ne daal naa fas yéene jaamu Yàlla, waaye nag jaaree ko ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tawsul ci moom, di julli ci moom, di sëlmal ci moom, moo koy waa këram ak saxaabaam. Kon gis nga xasida gañ jàngoon démb ba tey gis nga loolu rek dafa waxoon. Xëy naa ngir lan ci waxtu wu ne rek di jooyal samay mbir jëmee ko ci sama borom subhanahu wa taala. Xasida gi ñu jàngoon barki démb itam mu tudd xasida sulumul xufraan wa ridwaan, loolu wax. Dane xëy naa di wax ànd koog di yaakaar yoolu sama borom, waaye topp ndigalam di ko laaj ci waxtu wu ne, di ko ñaan te mooy di ko sàbbal ci waxtu wu ne. Kon sëriñ bi lu ne rek jàngal na nan lañ koy defee ak ci ban waxtu lañ koy defee. Bu dee sàbbal Yàlla, Yàlla wax ne xëy yi ak ngoon yi. Bu dee julli ci Yonent bi, Yàllaa ko digle te wutul ko àpp. Kon loolu yëpp nga gis ne mu ràbb ci ay xasida yoo xam ne yow boo koy jàng day mel ni jarul ngay tikk sa kurus naan subhanallah nangam nangam, demal ci xasida gam ko tëggee rek nga di ko jàng, mel na ne xeetu yool yi ñu cey digg yëpp yow am nga ko. Fa xultu kon nag wax naa raajiyaan mbir moom may aji yaakaar ijaabatal jëlil nanguluk Yàlla muy aji màgg ji, tawsuli sama tawsul lëxoo jëm ci moom bi hurmatal xalil ci xormaay xaritam ba. Nee na kon nag nii la demee, damaa xëy rek nag sama xel yëpp nekk ci jaamu Yàlla, ma ne naa taarif xasida gi di tawsul ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag maa ngi taarif xasida gi commencé wax nag di yaakaar sama borom nangul ma xasida gi moom muy aji màgg, ndax xasida gi yëpp tawsul la. Moo tax sama tawsul yi maa ngi koy ñaan sama borom mu nangul ma ko ci xormaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy xaritam. Lan nga koy wax? Mu ngi naan ko yaa rabbana yow sunu borom, bil Mustafa maa ngi lay ñaan ci barkeb ka ñu tànn ka, wa bil kitaabi ak ci barkeb alquran, wa ramadana ak weeru ramadan, xiini te Yàlla nag ma dundal alal sawaabi ci li nga xam ne mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow sunu borom maa ngi lay woo di yaakaar nga nangul ma, naan la yow sunu borom maa ngi lay ñaan di ko jaaree ci darajaay Mustafa ak alquran ak ci barkeb weeru ramadan. Dafa xool weer wi gën a màgg ci weer yi, bëri ngëneel, waaye nag ak yonent bu gën a màgg ci yonent yi, mu xool téere bi gën a màgg ci téere yi, mu tawsul ci seen dara ñoom ñëpp di ñaan Yàlla. Maa ngi lay ñaan ci darajaay yonent bi ak alquran ak weeru koor, nag ma dundal ci li nga xam ne mooy njub, mooy sunu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ngay wax Yàlla ba tey lam koy wax naan ko fu qultu yaa rabbana yow sunu borom maa ngi lay woo di la ñaan, yaa rabbana yow sunu borom maa ngi lay woo di la ñaan, yaa rabbana yow sunu borom maa ngi lay woo di la ñaan, yaa rabbana yow sunu borom maa ngi lay woo di la ñaan, yaa rabbana yow sunu borom maa ngi lay woo di la ñaan. Sunu borom na ko Ahmadu looy bëgg a wax nangul nañ la ko. Mu ne ko istajib na nga nangul lanaa ñeel nu sunuy ñaan ñun Sëñ Tuubaa. Yow sunu borom, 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 Yàlla na nu nangul sunu ñaan. Kon nga xam ne kon loolu yëpp waxoon naa la su indee juróomi yaa rabbana rek ma ngay roy jëmmi alquran, mooy juróomi yaa rabbana yi mu ci suratul Al Imran yooyu moom lay roy boromam, ndax sunu borom nee na ñaan yooyu ku koy faral di ñaane du ma delloo mu ko sag ñaan. Moo tax heure bu ne rek xasida ak salaatu ala nabi wala yi may def tawsul yëpp da ngay gis ne day indi juróomi yaa rabbana, moo xam Mafaatihul Bisri, moo xam Jaalibatu Maraaxib, xasida yëpp daanaka, moo xam Nuuru Daarayni, moo xam Ahmadu Muxniyan, yëpp da ngay gis ne yaa rabbana yi moom da koy delloo si waat. Ixfir na nga jéggal lii ñeel ma. Gis nga bi mu woowee Yàlla yëpp lam ko njëkk wax mooy nag ma jéggal, nag ma jéggal. Kon jéggalu ab jullit bi heure bu ne da ko war di def ci waxtu wu ne. Kon nag sëriñ bi moom ñaanalal na la Yàlla ak njéggal. Fu ne booy jàng xasida gi mel na ni sëriñ bi moom nekkatul ci xasida gi, waaye yaa taxu di diyanteeg sa borom. Moo tax man ixfir na nga jéggal lii ñeel ma, wok fi te Yàlla na nga fekk anniye mu walis ma kula nakri bépp tiis tiis dunya fii ci duna wa uxra ak alaxira bi na bii ci darajaay yonent ba Muhammadin turam mooy Muhammad. Yàlla jéggal ma samay bàkkaar, Yàlla fegal ma lépp luy tiisu aduna ak alaxira ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tur bu mu fi njëkkee ni mooy turu Muhammad, foofu la tàmbalee. Bi mu ne dunya wa uxra bi na bii Muhammad yi mooy njëkk a ñëw. Léegi nag mu ne wastur Yàlla na nga suturaal woyo bi samay ayib, wakkunte Yàlla na nga nekk lii ñeel ma mursida doon ku may orienté, ku may jubal. Wawa fiqaniya Yàlla nag ma dëppale bi jaayi ahmada ci darajaay yonent bay Ahmad. Yàlla sama ayib yi lu ñuy bëri bëri bu ko kenn xam, suturaal ma ko, nëbal ma ko, bu ko kenn xam. Yàlla na nga doon mursid koo xam ne danga may gindi di ma jubal ci waxtu wu ne, du ma dëgg mukk. Waaye Yàlla nag ma dëppaleeg yonent bi lam fa indi rek ma nekk ca. Kon gis nga tur mu njëkk ni mooy Muhammad, waaye ak Ahmad. Ahmad ku ne xam na ne benn yoon la ñëw ci alquran. Muhammad ku ne xam ne nag moom lim ñëw ci alquran mooy ñeenti yoon. Ahmad moom lim fi ñëw mooy benn yoon, wa mu basiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Kon ko xaqiqatul ahmadiyya dafa am, xaqiqatul muhammadiya am. Kon Ahmad la njëkk a indi, bii nag maf'ulun bihi la, bii nag mooy af'alu tafdil la. Ahmad mooy af'alu tafdil, Muhammad nag mooy maf'ulun bihi. Jut na nga tabee lii ñeel ma fii daaree ni àdduna ak alaxira bil fawaidi ci li nga xam ne moo di ay njëriñ. Wala tasal te Yàlla bul dëñ lii di ma ñeel bi jaay xaamit ci darajaay ka daan sant boroomam subhaanahu wa taala te mu yonent bi. Ba tey gis nga mooy ñetteelu turam, ba tey moom la fi indi. Yàlla na nga may ci àdduna ak alaxira mboolem seeni njëriñ, njëriñu àdduna ak alaxira fu ñu mën di nekk rek Yàlla may ma ko. Yàlla bul dañ mukk di ma nekkal, di ma ñeel, di ma nekkal ci waxtu ni ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne fu mu toll daan sant boroomam tabaaraka wa taala. Jut na nga tabee dee ñeel ma bil ayaani ci jàkkaarloo ga, wal suhoodi ak teewee ga, wa bil muraqabati ak fuglu ga, bil mahmudi ca darajaay kañu sant ka. Yàlla nag ma may yow suñu borom subhaanahu wa taala àdduna ak alaxira, maanaam jàkkaarloo mbir yëpp mel ni damaa jàkkaarloo moom ci samay gëti xol, ci samay bëti saaxir yëpp. Waaye nag ma may fu ma toll di fuglu wante ak yow ci waxtu ne, moo xam ci àdduna ak alaxira ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne yaa ko sant. Ba tey mahmud ci turam yi la, xaamit la ca topp mooy mahmud, noonu lay toppalante tur yi. Moo tax na jut na nga tabi lee ñeel ma bil ayaani ca jàkkaarloo ga, wa suhuudi ak teewee ga, wa bil muraqabati ak fuglu ga, bil mahmudi ca darajaay ka ñu sant ka. Waxab na nga may lii ñeel ma xaqiqata tawhid yi, dëgg dëgg tawhid, wala xel mi ak dëgg-dëgg xam-xam, wala adabi ak dëgg-dëgg teggin, bil ahidi ca darajaay ka nga xam ne dafa jengoon lépp loo xam ne baaxut, daal di tege ko ci yoonu siraatal mustaqim. Al ahid mooy koo xam ne dafa jeng lépp loo xam ne baaxut. Yàlla nag ma may dëgg-dëgg tawhid, mooy dayob tawhid, wéetal Yàlla nga xam ne mooy xam-xam bi gën ci mboolem xeeti xam-xam yi. Wa afdalal ulum bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaq. Sëñ Tuubaa nee na xam-xamu wéetal Yàlla, xam-xamu wéetal Yàlla nee na xam-xam boobu moo gën ci mboolem xeeti xam-xam yi. Mu ne nag ma may dëgg-dëgg tawhid mooy di la wéetal yow sa borom subhanahu wa taala, nag ma may dëgg-dëgg xam-xam ak teggin ya ci darja yonente ba nga xamee ne dafa jengoon lépp loo xam ne ñàkk wéetal boromam la, jeng jëm ci wéetal boromam subhanahu wa taala ci waxtu ne. Wal tak fi nii Yàlla nag ma fegal makara sawil juhóodi pexem ñay borom weddi Yàlla, wa dararal xusaadi ak lori borom kañaan ña, bil wahiidi ci darajaay ka nga xam ne mooy aji wéet ji, al wahidul wara, al wahidu fil wara. Yàlla nag ma fegal ñi weddi ñëpp seeni pexe ba lépp lu ñuy nas ngir bëgg maa pexel, bëgg maa alak, Yàlla pexe yooyu yëpp Yàlla na nga ko nakkal, Yàlla na nga ko rabart, Yàlla na nga ko daj, Yàlla na nga ko yàq. Waaye ñi nga xam ne ni nga ma def neexut leen, muy dañ maa kañaane seeni lor, Yàlla fegal ma ko ci darajaay yonente bi nga xam ne mooy ki wéet ci mbindeef yi. Bu ñu ne al wahid mooy al wahidu fil wara. Xam nga Yàlla dafa wéet, waaye yonente bi itam wahid la. Waaye nag bu ñu waxee wahid ci yonente bi mooy ki nga xamee ne dafa wéet ci mbindeef yi, moom mbindeef la comme nit ñi, waaye nag am na loo xam ne Yàlla def na ko ci moom te defut ko ci mbindeef yi. Bu dee Yàlla nag moom ak wéetam mooy koo xam ne moom mosut cee fekk kenn te kenn du ko ci fekk te kenn defut ko ko. Loolu kon tabaarkalla. Xam na nga may lii ñeel ma saxaadata ak texe, maa salaahi ànd koog yiwnu mbir ga, wa xuratal ayni ak sedd nga xol gi, bi jaahil maahi ci daraja yonente bay aji far bakkaar. Yàlla nag ma may ak texe ak deferu mbir yëpp, sama mbir yëpp deferu, ma am ak texe àdduna ak àllaaxira. Waaye nag sama xol sedd guy ci daraja yonente bi nga xam ne mooy aji far bakkaar. Kun na nga nekkal lii ñeel ma moo ay yi daan doon ku may dëgëral, wa kun Yàlla na nga nekk lii ñeel ma naasiri doon ku may dimbalal sa bopp. Mu wa fi xan mbir moom ngay aji Dëppale ma ak lépp lu baax nga defal ma ci tawféex. Moo fexan mbooy moom ngay aji dëppale ma ak lépp lu baax nga defal ma ci tawféex. Moo fexan mbooy nga dëppale ma ak lépp lu baax. Musa firan mbir moom may aji tuufu, may aji geñe, mooy am li ma bëgg daal ci gàttal. Bil xaasiri ca darajaay aji pangaja. Yàlla nag ma nekk di ku may dëgëral, di may kattanal ci waxtu wu ne, waaye Yàlla nag may kattanul sa bopp, di ma dimbalal sa bopp ci waxtu wu ne. Yàlla mboolem yu baax yu may wut bu ma ko bëggee am, Yàlla na nga ko dëppaleeg man, mu dajeeg man, ma amee ko noonu ci darajaay yonente bi nga xam ne moo tudd xaasir, mooy ki nga xamee ne mooy aji pang ji. Moom la Sëñ Tuubaa waxoon ci Muxaddamatul Xidma, wax ko ci Bidaayatul Xidma: salli ala awali man tansaqu xanul ardu. Mooy ki nga xamee ne bu ñëpp di dekki, moom suuf bu xottee ko, moom mooy ki njëkk a génn ci bàmmeelam, sol yére yu rafet, moo yonent Yàlla Ibrahima. Ku dul ñoom nag ay doo def yére, doo sol yére, doo sol loolu. Waaye bis ba raglu noonu, raglu goo xam ne kenn du tar du xool sa xawraay morom, kenn du tal du xool sa morom ngir tartar yi ak métit ya. Moo tax mu ne bil haasiri, haasiri mooy ki nga xam ne mooy aji pang ji. Dajloon na juróomi turam ne man may lu mel ni haasir, man may xaaqib, yu mel ni yooyu yëpp moo dajloon ko ci turam ne man maay ki nga xam ne boo la yëmal xiyaamee man maay ki njëkk a dekki, waaye man maay ki nga xam ne maay xaaqib, man maay ki mujj ci mboolem ñi nga xam ne mooy yonent yi. Kon moo fi xan musafiran bil haasiri. Jut na nga tabe lii ñal ma fii daaree ni ëdduna ak alaxira bil maraaxibi seeni xeme ci xemam teef yi. Wakun Yàlla na nga nekk xafiisiya doon ko may watu bi jaayi laq bi ci darajaay ki nga xam ne mooy ku mujj ci yonent yëpp. Yàlla nag ma may ëdduna ak alaxira xemam teef yëpp, li may xemam ci ëdduna ak alaxira kool mooy maraaxib. Moo tax nga dégg mu ne jaalibatul maraaxib fii ajilin ka ajilin di raaxibi. Ki xemam ëdduna ak alaxira yëpp jaalibatu moo koy ñoddil, moo koy bijjal xemam teef ya. Kon nag ma may ëdduna ak alaxira bil maraaxib li nga xam ne mooy xemam teef yi. Wakun Yàlla na nga nekk xafis ya doon ku may wëtu, di may protéger, di ma aaral sa bopp bi jaahil aqib ci darajaay yonent bi nga xam ne mooy ki mujj ci mboolem yonent yi. Aqib mooy ki nga xamee ne mooy ki mujj ci yonent yi. Mu ngi mel ne yow mi nga xamee ne dangaa jëloon sa yére, jël yére bi nga gën a fonk dugal ko ci biir walis ba, jël ay yére teg ci kawam. Waaw, dégg nga, booy lemmi, booy teggi par benn, teggi par benn, yére bi mujj te mu gën a baax, kooku mooy xaqib, kooku mooy xaqib. Xab na nga may lii ñal ma kaw ni sama nekk a dëhra diiru jamono laa ubaha déet di puukare woo ak man fii maa ci la nga xamee ne waxabta may nga ko lii ñeel ma bi jaahi Taaha ci daraja yonent bay Taaha. Yàlla nag ma may sama nekk diirub jamono, maanaam li nga xamee ne may nga ma ko, kenn du ci puukare woo ak man, mooy kenn du ko am, lépp ci daraja yonent bi nga xam ne mooy Taaha. Moo tax mu ne ab na nga may lii ñeel ma kaw ni sama nekk a dëhra diiru jamono laa ubaha déet di puukare wante ak man fii maa ca la nga xamee ne waxabta may nga ko lii ñeel ma bi jaahi Taaha ci daraja Taaha. Kon Taaha ba tey ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee Sëñ Tuubaa nag ni mu ko tekkee mooy ki nga xam ne mooy aji lab bi, mooy aji lab bi. Bu dee borom xam-xam yi nag ni ñu koy taawalee mooy dañoo gis ne xaa gi juróom la, taa tànk gi mooy li nga xamee ne mooy juróom-ñeent, boo ko boolee moo lay jox 14, muy tekki weeru Badar, weer woo xam ne dafa am 14 fan di leer nañ ñi nu muy leeree. Ala kulaal taawil nañ ko lu ne, waaye bu dee Sëñ Tuubaa ni mu ko tekkee mooy aji lab bi. Kon kooku mooy taaxa, mooy ki lab, te képp kuy tawsul ci moom suñu borom dana la labal. Kon ci turam yi la. Jut na nga tabe, ñëw na ci alquran tuddee na ko saar. Jut na nga tabe lii ñeel ma bi maa loo xam ne yuqiru dana seddal ay ni sama xol. Amiin, Yàlla na nga nagu ñaan. Yaa maalikal mulk, yow Yàlla muy aji moom nguur guy sax, bi xaq Yaasin ci barkeb ki nga xam ne mooy Yaasin, tur la ci tur yonent ba tey, moom it ñëw na ci alquran, alquran tuddee na ko saar. Yàlla nag ma may loo xam ne dana sedd samay xol. Bu dee olof mooy wax xol bu sedd, waaye arab bët bu sedd lay wax, ndax xol mooy sedd. Moo tax aynu day tekki bët, waaye ku ne xam ne ne xol mooy sedd, bët dogo sedd. Xol bu sedd rek bët sedd. Ñaaral danañ la woo téléphone yëgal la nobel bu neex a neex, te bët te sa bët gisul ko, waaye sa xol sedd na ca. Kon xol mooy sedd. Mu ne nag ma may loo xam ne dana sedd sama xol, yal na ma ko nangul, nag ma ko may waay. Yow Yàlla muy aji moom nguur guy sax, waaye nanga ko def ci xàq Yaasin. Yaasin ba tey ni ko borom xam-xam di firi rek mooy yaa sayyidil basar. Yàlla da ko woo ci woowee lutfaan ya, mooy ak ñeewantu na ko yow sangub mbindeef yi, xam ne Yàllaa ko terlee lool, na ko yaay sangub mboolem mbindeef yi. Wasafi Yàlla na nga sellal baatini sama baatin, wasafi Yàlla na nga sellal saahiri sama saahiri, wa tayiban Yàlla na nga teeyal nafsi sama bakkan bi jaahi taahiri ci daraja yonente bay aji lab ji. Yàlla na nga sellal sama baatin, sama biir bu ci lenn loo xam ne buñ ko xoolee danañ gis ak sikk bu ci nekk. Déedéet, sama biir daan ni mel na ko sama kaw mel, sama saahir ni mel na ko sama baatin mel, waaye sama bakkan saahir bii Yàlla na nga ko teeyal ci waxtu wu ne, mu di la jaamu ci waxtu wu ne ci daraja yonent bi nga xam ne mooy taaxir, mooy ki nga xam ne dafa làpp ba set wicc, amul lenn loo xam ne tëq na ko ci xeeti bàkkaar ak sobe. Wujut na nga tabe lii ñeel ma bil faydi ci may yoo xam ne day bëbb ko tuuru, wa tabuhuri ak géeju fii jumlatil funooni ci mboolem fànn yi.
Bil mutahhari ci darajaay ka nga xamee ne yaa ko laabal te mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag ma may ay xéewal yu bëbb ko tuuru fu waay xool di ko gis, waaye mboolem fànn xam-xam yépp ma géeju ci. Xam-xam yépp, moo xam xam-xamu sariya ak xam-xam yi nga xamut yi nga xamut ak yépp, Sëñ Tuubaa da caa géeju. Moo tax amut xam-xam bu mbindut, xam-xam bu am njëriñ boo xam ne day xëcc nit ki di ko jëmee ci boromam, di ko xamal ay farataam ak i sunnaam ak i mandoobaat ak yi nga xam ne dañ koo sopp ak yuñ sib. Xam-xam yooyu yëpp Sëñ Tuubaa fexe ne ba taalif ci ay xasida yu dul jeex. Bépp xam-xam buy gindi jàmm bi di ko yóbbu ci Yàlla rek bind na ko. Ba ci xasida yi nga xam ne sax ay naar góor lañ yoo xam ne ku ko war ku ne nga xam ne du la jàngal xam-xam, waaye nag moom da lay yóbbu ci Yàlla rek. Loolu tabaaraka la. Bu dee xam-xam nag tasawuru su xaaram fa, tasawuru su baanang fa, Masaalikul Jinaan ca, Mawaahibul Quddus nga, Jawharul Nafis, Munawwiru Sudur, yooyu yëpp ay catégorie ak yoo xam ne boo ko doon lim ci baaraam tey du jeex. Kon Sëñ Tuubaa ku géejoon na ci mboolem fànn xam-xam yi, mu ne Yàlla na ma ko may, fekk sax borom may na ko ci daraja yonent bi nga xam ne mooy ku ñu laabal. Doo bokk ci turam moo ko xam ne Yàlla dafa laabal léppam. Fatahir wa ricca fax jur wala tam nu tastakasiru. Jut na nga tamit lii ñel ma dax ban ci luy sax ba faw bi alaalin ci lu xéewal yu dagan lool te tayibin tey aji teey, wa xayra asxaabin ak ngën ci ay dongo bi jaahi tayibi ci daraja yonent bay aji teey bi. Yàlla nag ma may ci luy sax ba faw muy xéewal yoo xam ne dañuy dagan, wërsëg wu dagan lool te leew lool te teey lool, waaye ngën ci ay dongo. Ay dongo mooy ay àndaale ñoo xam ne ay àndandoor lay nekk ak ñoom, mu di leen tarbiya, di leen marale ak seen borom, di leen yóbbu ci seen borom, waaye lépp ci daraja yonent bi nga xam ne mooy tayib, mooy aji teey ji. Ba tey ci turam yi la bokk. Waccal Yàlla na nga def tuqan tasuuri sama dolleeku, tuqan ci ak ragal la, wa addaban ak teggin, ilaa li xayka ba rek sama daje yow, bi jaahi sayidi ci daraja yonent bi nga xam ne mooy sang. Yàlla na nga def muy dolleeku ci waxtu wu ne ragal Yàlla gi ma la ragal ak am gi ma am adab sama diggante ak yow ba keroog may dajeeg yow di génne àdduna, ba keroog may dajeeg yow ci bis pinc. Yàlla maa ngi lay ñaan sama ragal Yàlla ci waxtu wu ne nay dolle ko ba keroog may génne àdduna ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sang, mooy as-sayyidil karim. Kon ci turam yi la bokk. Waxab na nga may lee ñeel ma ridan sa ngërëm, waxab na nga may lee ñeel ma alxabool ak nangu mboolem samay jëf, wal hubba ak sopp na ma ko may ma sopp la, wal xurba ak jege la, bi hurmati rasul ci xormaay ndaw li nga xam ne yaa ko yónni. Yàlla may ma sa ngërëm ci waxtu wu ne, Yàlla may ma say xabool ci waxtu wu ne, may ma ma di la gën a bëgg di la sopp ci waxtu wu ne, Yàlla may ma heure bu ne ma gën di la jege ci xormaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Def naa ne Yàlla bu la mayee ngërëmam nga am xabool, bu la mayee xaboolam nga am xubb bëgg ko, bu la mayee xubb nga am xurbu ci jege ko, lépp ñaan na ko Yàlla. Wajut na nga tabe lii ñeel ma fii daaray ni àdduna ak alaxira bi matle bi sama càkkutéef, fii siri moo xam ci lu nëbbu wal jaxri ak ci lu bir, bi hurmati nabi ci xormaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ma sama càkkutéef àdduna ak alaxira moo xam ci lu nëbbu la ak ci lu feeñ, li may sàkku ci lu nëbbu wala li may sàkku ci lu feeñ lépp may ma ko ci xormaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wajut Yàlla na nga tabe lii ñeel ma fii daaray ni àdduna ak alaxira bi himmatin ci himma goo xam ne muy yitti ju kawe min ko gu bàyyi ko fa yow, bi hurmati rasuli rahmati ci xormaay yonentub yërmande bi. Yàlla may ma àdduna ak alaxira ci yitte joo xam ne day bàyyi ko fa yow, yitte ju kawe, yitte joo xam ne mooy lu kawe kawe. Kon day wane ne day jël Yàlla wékku ko nële, mel ni léppam yitteem lépp mooy Yàlla, àdduna ak alaxira léppam Yàlla la ko jox. Waaye ci xormaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo yonentub yërmande, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Rasuli rahma mooy dafa bokk ci turam yi, ndax dañ na ko yónnuñ la lur nga yërmande jël mbindeef yi. Wana ji ni Yàlla na ma musal minal balaa ci lépp luy balaa wala alam ak métit fii la xaali fii ci àdduna wala aati ak aji dikk ji te mooy yemal xiyam bi jaahil qayimi ci darajaay aji jub ji. Yàlla nag ma musal ci lépp luy balaa yuy wëndeelu ci àdduna, musiba yëpp Yàlla na ma ci musal ma mucc ci. Mboolem xeeti métit yëpp Yàlla na ma ci musal, moo xam tawat la wala luy dal doomu aadama, lépp ci xeeti métit rek Yàlla musal ma ci. Moo xam àdduna ak àllaaxira lu ci métit ak balaa rek Yàlla musal ma ci ci darajaay ka nga xam ne mooy qayyim, mooy ku jub xocc, ci turam yi la bokk ba tey. Tur yëpp boo demee ci jaar bi dong ci fekk. Wañ ma Yàlla na nga dajaleel, Yàlla na nga dajaleel lii ñel ma asuxda ak dëddu bi risqin ci wërsëg waasi an wuy aji yaatu, ma al ibadati ànd ko jaamu la yow Yàlla, bi jaahil jaamia ci darajaay ka nga xamee ne mooy aji dajale ja. Yàlla maa ngi lay ñaan nang ma dajaleel yow Yàlla wërsëg wu yaatu lool, waaye nag heure bu ne ma ànd koog di la jaamu, def lu ñuy wax suux du dëddu. Nit ki wërsëg mën na koo dikkal loolu boo ko doon firi mooy jëmmi Sëriñ Saliou Mbacke ji, jëmmi Sëriñ Fallou Mbacke ji. Sëriñ Fallou Mbacke keroog ba ko àdduna dikkalee mu ne gis ngeen àdduna de, addunaa ngi nii de, am na jamono kenn mënu ko woon a gis, léegi nag ñëw na wër ñu, léegi nag ñëw na wër ñu, kenn ku nekk ñun mu ngi xool nan lay def ba yàq la, te am na jamono kenn gisul koon ci ñun. Sëñ Saliou kasaale ko noonu rek loon. Sëñ Saliou gis nga lan mooy dëddu, Mooy yow néegab Yàlla bi taxaw nga jël ay milliards dugal ci, moo la gënal néeg bi ngay tëdd moom sa yoon nekku ci, moom lal ba fay nekk moom tabaarkalla koo gis yow da ngay ree danaa waa kii kon xaalis bi may def ci jumaa ji fan la ko jëlee. Kooku mooy dëddu. Dëddu boo gisee bokkut ak kuy sol ay yére yi rëy ñu ne ko koo dëddu, déedéet. Dëddu mooy ku mbir yi dikkal, mbir yi nga xam ne dikkal nañ la ba noppi waaye mu mel ni dikkaluñ la, yàqulu la jaamu Yàlla, yàqulu la dara. Am na loo xam ne moom ñàkk koo jekku la rek, waaw, am na loo xam ne moom ñàkk koo jekku la, waaye du dëddu. Ndeysaan. Kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Kon mu ne waj max liya suxda bi risqin waasi'an, nag ma dajaleel wërsëgu yaatu, waaye nag ànd ko di ci jaamu Yàlla, waaye da nag ma defal li nga xam ne mooy ak dudd ak dëddu, mooy alal ji bu ma yóbbu mukk, waaye naa koy yóbbu rek, waaye moom bu ma yóbbu. Sa alal ji bu la yóbbee rek mooy dëddu, waaye boo yóbbu sa alal rek loolu mooy ki dëddu, mooy ki am alal ba noppi waaye nag ma ngi koy def ci lu neex Yàlla. Te booy xool sax barab ba muy tëdd wala ba muy noppaloo, maanaam barabu jaamukaay Yàlla ba moo ko gënal fuuf, moom la gën a def ñaqam, moom la gën a def alalam. Bi jaahil jaamia, ci daraja yonent bi nga xam ne mooy aji dajale mbooloo ya, mooy ki nga xam ne mbooloo yi jaamu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki leen dajale. Xut ne nag ma womat li sukuri jëmee ma ci ak cant wali tawxiidi ak wéetal la wal faw si ak texe bil ayyaani ànd ko njéeméer mooy jàkkaarloo ga bil masoori ci darajaay ka ñuy teewee ka. Yàlla nag ma womat jëmee ma ci ma di la sant di la wéetal ci waxtu ne, di la kennal te duma la bokkaale lenn, loo ma jox ma di la sant, waaye réussir am lu muy bëgg te mooy texe, waaye jàkkaarloo mbir ya, mbir yëpp mooy yi ngay dige yëpp ca yowmal xiyaam ma jàkkaarloo moom ci darajaay ka xam ne mooy masoot. Masoot mooy ki nga xamee ne aljuma gune wala guddig altine gune nee na dañ may gaaral jëf yi nga xam ne sama xeet wi dañ koy def, am guddig aljuma june wala guddig altine gune, nee na la cay lu baax na xam Yàlla ma delloo ko ci Yàlla, la cay lu bon ma jéggal ko sama borom subhaanahu wa taala mu jéggal leen. Kon yonent bu baax ngoo loolu defe naa ne xeetu yonent bi rek ko am. Xutniya li sukuri wa li tawxiidi wal fawsu bil ayyaani bil masxuudi wa basirani, Yàlla nag ma bégal bi liqaa i ca dajeega yaa xadir yow Yàlla muy aji am kattan ci bilaa takulufin ci lu dul benn coono bi hurmatil basir ci daraja yonent bay aji bégal ñu ko gëm ci aljana. Yàlla li ma bëgg mooy Yàlla nag ma bégal bu may dajeeg yow ëllëg yomal xiyam, bu may dajeeg yow ci biir bàmmeel, Yàlla nag ma bégal bu ma jaaxle mukk, yow mi nga xam ne tëlixoo dara lépp man nga ko te benn coono bu ma ko ci togg ci xormaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne mooy aji bégal ñu ko gëm ci aljana. Dégg nga, wa basiri Yàlla na nga bégalee bii ci sama jëmm jami al muslimin mboolem jullit ñi, waab Yàlla na nga leen may lahum ñeel leen nafiye sama njëriñ bil mubasari ci darajaay ka ñu bégalee aljana. Yàlla mboolem jullit ñi na nga leen bégalee ci man Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jullit ñëpp dañ ko war a bégee, dañ ko war a bëgg. Waaw, moo xam ngay koo mën a doon rek, ndem jullit nga rek wax nga ne daal jullit nga, da ngaa war a bëgg Sëñ Tuubaa, ndax jullit ñi la fi nekkal, nekkalu fi murit ñi. Waaw, nekkalu fi murit ñi, nekkalu fi, waaye jullit ñi la fi nekkal. Moo tax ma ne mboolem jullit ñi na nga leen bégalee ci man samay njëriñ, gis nga samay njëriñ na nga leen ko may. Waaw, kon njëriñu Sëñ Tuubaa murit moomut ko, jullit ñëpp ko moom. Ci daraja yonent ba nga xam mooy ku Yàlla préparé aljana bam jekk naan ko bismillah yow rasulullahi, na nga xam ne dem na aljana bu yàgg, moom ma ngi ci biir bàmmeelam waaye ma ngi dund ci aljana ji ndeysaan, moom Yàlla préparé na ko lépp. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu bokk ci way texe ña. Jut na nga tabe lii ñeno bi almin ci xam-xam naafi'an buy aji jëriñe kasiiri tey aji bëri wa adabin ak adab bi hurmati nasir ci xormaay yonente bay aji xupp ña ko weddi ci safara. Yàlla nag ma may xam-xam boo xam ne bu am njëriñ rek lay nekk, waxum boo xam ne amul njëriñ, boo xam ne day wowal xol wala day tax nit ki bëgg a xuloo, bëgg a dagg sante ci internet yi, déedéet. Xam-xam boo xam ne day am njëriñ nga xam ne boo ko amee ba noppi doo ci dagg sante, waaye da nga ci laabire jaamu Yàlla yi, di ci di njëkk a jëfandikoo xam-xam yi, di ko pratiquer sa jëmmi bopp yi, di ci laabire jaamu Yàlla yi, xam-xam bu bari njëriñ, waaye nag ànd ko teggin ya nga xam ne luy ñàkk teggin du ci ànd mukk, waaye ci xormaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne mooy aji waare ja, mooy aji xupp ja ñi nga xam ne dañ ko weddi safara. Wala tasal Yàlla boo dañ mukk bi mun siri di aji xupp bi ci man alxeda samay noon, wal tak fi niihim Yàlla nga ma leen fegal sarmadan faw bil munsiri ci darajaay ka nga xamee ne mooy aji xuppe ja, ba tey mooy aji waare ja, mooy xuppe rek. Yow saa borom subhaanahu wa taala Yàlla bul dañ mukk di xupp samay noon ñi di ma sëri ci waxtu ne, buñ ma ñemee jege mukk na nga leen di xupp samay noon ñëpp, na nga leen di xupp dàqaleen ñi dem. Yàlla nga ma leen fegal ñoom ñëpp ba faw ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam ne mooy munsir. Nasir mooy aji waare ji, munsir nag mooy ki nga xam ne mooy xupp, mooy kiy xuppe. Waaw, mooy xuppe daal ci gàttal, ñaar yëpp ñaari max naa yëpp benn la, waaye bu ne nasir xam nga ci tëggin yi ak munsir bokkuñ, nasir ak munsir bee nag ismu fa'il la, bii nag du ismu fa'il, bil nasir al munsir. Kon wal tak fi niihim Yàlla nga ma leen fegal sarmadan faw bil munsir yi ci darajaay ka nga xamee ne mooy aji xuppe ja.
وهم صاغرون.
Wasrax Yàlla na nga hubbi jumlata suduri mboolem dënn yi lil huda jëmee leen ci jub. Dégg nga? Mu ne Yàlla mboolem dënn nga xam ne waxul dënnam rek, waaye mboolem dënn yëpp na nga leen hubbi ñu jëm ci ak njub. Moo tax jullit ñi boo gisee ñi sax ci diina te duñ deltu gannaaw mukk, mooy seen dënn yaa hubbeeku, nga xam ne njub rek la ñuy gis. Waaw, njub rek la ñuy gis, njub rek ci waxtu wu ne jullit ñi moom la ñuy gis, ndax seen dënn yi ñoo ci hubbeeku. Boo gisee yéeféer ñi nag mënuñu sax ci njub, mënuñu ñëw ci njub, mooy seen dënn yaa hubbeeku rek. Waaw, mooy seen dënn yi ci bopp ñu hubbeeku. Kon nag bu la Yàlla defalee fàttu hubbi sa dënn bëgg a ñëw dugg ci lislaam ji, santal Yàlla. Mu ne wasrax Yàlla na nga hubbi jumlata su dóori mboolem dënn yi li daa jëmee leen ci njub.
عما يشركون.
Mi man ak ña nga xamee ni iqtadaw danañu roy bi ci man bi xaqi nuuri, ci xaq yonent bay leer, mooy ci barke bi yonent bay leer. Yàlla bu ubbee mboolem dënn yëpp ñi jëm ci ak njub, waaye nag ak ña nga xamee ne dañ may roy man Sëñ Tuubaa, moo xam ñi aju ci man ak ñi aju ci man, waaye daal ñi ngi roy Sëñ Tuubaa ngir jëf ju baax ci mu fi nekkoon, ñoom it na nga ubbi seen dënn ci waxtu ne ci àq yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy leer, ndax moom leer la, leer ak Yàlla gi ci lañ ko sàkkee, waaye nag moom leer yëpp ci leeram gi ci lañ ko sàkkee, kon kooku mooy nuur. Wal turi nii Yàlla nag ma wan xaqiqatal minhaaji dëgg-dëgg ngir ma, wàccaanhu Yàlla nanga ko def minhaaji sama ngir bi siraaji ci daraja yonent bay lamp. Yàlla na ma wan dëgg-dëgg yoon wi, yoon wi ñuy jaar daal ba si yow, wan ma dëgg-dëgg yoon wi, fan mooy tëli bi daal moom, tëli bi daal moom fan la. Xam nga nit ki mën naa tuub dugg ci lislaam, wane na ma nga ci yoon te nekk ci yoon, waaye nee na ko dëgg-dëgg yoon bi nag laa bëgg woon ma, nga xam ne ma tege ci sama bët di jàkkaarloog moom te duma jàdd benn yoon. Moo tax ne nang ma wan dëgg-dëgg minhaaj ngir ma, te Yàlla na nga ko def wan goog nga ma koy wan, na nga jàpp ci samay loxo wan ma ngir ma te daraja yonent bay làmp. Ci turam mi la bokk, yaa nabi inna arsalnaaka saahidan wa mubasiran wa nasiran wa daa'iyan ila llaahi biizni wa siraajan. Kon gis nga tur yi ci alquran lay dellu siwaat fii. Wajut na nga tabe dee ñelo bi Yàlla men ci xam-xam buy njëriñe bu am njëriñ, wa salaay ak yiwnu mbir ga, wa sax yi ak jëf ju neex Yàlla, wala adi bi ak teggi ja bil misbaay ca daraja yonent bay làmp. Yàlla nag ma may xam-xam ak yiwnu mbir, sama mbir yëpp defaru, may ma itam xam-xam boo xam ne bu am njëriñ lay nekk, waaye jëf joo xam ne dalay neex te saf la, jëf ju baax, maam itam adab, jëf joo xam ne day ànd koog teggin ci daraja yonent bi nga xam ne mooy lamp, mooy lamp bi nga xam ne mooy ñiital nit ñi. Saakal muniiru saakal basiiru lahu usiru bi sa sanaa'i. Wal tax di ni Yàlla nag ma gindi hidayatan gindi goo xam ne tak fii danga ma fegal arada alkande wal makra ak pexe wal xayya ak réer bi hurmatil huda ci daraja yonent ba nga xam ne mooy njub. Yàlla gindi ma gindee goo xam ne gindeeku goo xam ne dana tax mu mucc bépp alkande, ndax nit ki bu gindeekoo jaar ci yoonu siraatal mustaqim rek day mucc ci lépp loo xam ne toskoro lay nekk ci moom. Lépp loo xam ne bu jaaroon ci weneen yoon wudul ak njub mën na ko lor, bu jaaree ci njub rek mucc. Moo tax jullit day am kaaraange ci waxtu ne ak kóolute ak sécurité, ndax wa amanuhum min xawfin. Waaye danaa mucc ca pexe ak réer, muy réer wala pexem Yàlla wala pexem doomu aadama yëpp, boo jubee rek da nga ci mucc sansa ci xormaa yonent bi nga xam ne mooy njub. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam turam yi ba tey njub ca la bokk, ndax wuli dal huda ba mu juddee rek la doon ak njub. Salli ala babil huda mooy buntum njub. Wajut na nga tabe lee ñeel ma bi xulluqin ci jukko mardi yi gëdëguñ gërëm, wa suuf di ak dëddu ga, wal warxe ak sàmm ga, bil mahdi ci daraja yonent bay mahdi yu. Yàlla nag ma tabee jukko joo xam ne ju ñu gërëm la, mooy jukko joo xam ne jukkoo makaarim axlaax la. Ku la tooñ ku ne nga jéggal ko, ku lay dagg ku ne looy séddale mooy njëkk am, ku la mere ku ne nga sopp ko. Lépp loo xam ne nit ki def na la safaan bi daal, yow it nga def ko safaan bi. Maanaam doo topp nit ki ci dara, lu mu la mën a def ci xeeti safaan rek yow doo ko toppee, da ngay rafetal rek jëm ci moom. Kooku mooy askanta fil makaarimal axlaaqa yaaman maal qurbatul imlaaqa. Nee na Yàlla ma dëkkal ci teddi ngir jukko yi, bu doon ab néeg la, man ci biir néeg bi ci laa toog. Wax na ko ci xasida ak nuuru daara yi. Yàlla nag ma tabe kon jukko joo xam ne ju ñuy gërëm la, goo xam ne amul lenn loo xam ne gërëmuñ ko ci ak jukko. Ndax ñaare nit ki nga nekk moom benn fan rek am loo ñàkk a naw ci jukkoom, léeg-léeg nga nekk ak moom rek ñàkk a naw jukkoom. Loolu nag mën naa nekk ku jukko ju baax, mën naa nekk ku bon te ku bon ku du naw jukkoom. Naka noonu itam ku baax ki mën naa nekk ku bon te du naw jukkoo ku bon. Ñaar ñëpp noonu lañ mel, doomu aadama moom noonu la bindoo. Waaw, ñu bon ñi ñi ngi xas ñu baax ñi, ñu baax ñi ngi xas ñu bon. Loolu kon tabaarkalla yàgg na fi. Kon wali jut bi xuluqil mardi yi wa suux di wal warax bil maxdi yi, na nga ma may jukko joo xam ne ju ñuy gërëm la, waaye ak dëddu ak sàmm samay cër ci daraja yonent bi nga xam mooy mahdi yu. Mahdi yu ci tur yonent bi la, waaye nag yonent bi doon na wax ne bu leen ko tuddee seeni doom, kooku mooy mahdi yu. Mahdi yu nag mooy ki nga xamee ne bokk na ci turu yonent bi, waaye nag ab jëmm la joo xam ne dana ñëw mujj jamono, mboolam lu masihu dajal yàqoon moo koy defaraat, moom mahdi yu. Xab na nga may lee ñel ma fat an ak hubbeeku goo xam ne kaana dana nekk taa saa tay si di borom ak yombalal ma lépp lu jafe.
Waaye yursuli nii goo xam ne dana ma jubal sax bi hurmatil munir ca daraja yonente bay aji leeral ja. Yàlla may ma fatxu goo xam ne daf may gindi, daf may jubal. Bu fekkoon ne am naa lenn lu dëgër ci man, da koy yombal ba noppi di ma gindi, di ma jëmee ci yow ci xormaa yonente bi nga xam ne mooy munir. Kon wa siraajan muniran ba tey kasaalika yonente bi munir ci turam bi la. Xab na nga may lii ñeel ma kaw ni sama nekk tawilal baax di doon ku gudd jeeku fii ku lee almin ci bépp xam-xam naafeen bi aji jëriñe biddaa tegi aji yéeme. Dégg nga? Mu ne Yàlla nang ma may ma doon koo xam ne fu ne lay dem di wuti xam-xam. Tawilal baax mooy koo xam ne fu ne dem na fa, réew mu ne. Te Sëriñ Tuubaa dem na gànnaar, fu ne dem na fa ngir sàkku xam-xam. Fu mu dégg ne fii sëriñ ci Sénégal rek te yaakaar nañ fa xam-xam, Sëriñ Tuubaa dem na fa di sàkku ci xam-xam. Dégg nga? Foo dégg rek Sëriñ Tuubaa dem na fa di sàkku ci xam-xam. Kon kooku mooy tawilal baax, koo xam ne ay tànkam gàttul, leef mu ne jaar na fa te xam-xam rek ko jaar doon booba. Fu ne mu dem fa, kenn ku nekk la nga dem xeebul ko, mu dem jël ko jàllaat ci keneen. Ba Yàlla xëy dajaleel ko xam-xam yépp, mu ne làq naa xam-xam yoo xam ne dañuy jëriñe ci barkeb kun fa yëkkoon te jànguma ko fenn. Xam na nga may lii ñeen ma kaw ne sama nekk tawilal baax doon ko gudd jeeku, mooy koo xam ne daal fu ne dana fa dem di jàng xam-xam. Fii ku leen men ci bépp xam-xam nag, nga xam ne xam-xam yépp da ciy gudd jeeku, day fexe ba gëstu xam-xam yépp, am xam-xam yépp. Waaye naafean nag ba ciy jëriñe la wax bi daa, waaye xam-xam boo xam ne bu ñu fent la, mooy yéeme, xam-xam yoo xam ne yéeme la, yéeme la, xam-xam yoo xam ne yu raar la, xam-xam yoo xam ne biddaa la. Mooy boo déggee biddaa mooy loo xam ne dañ koo fent. Waaw, nga xam ne xeeti xam-xam yoo xam ne dafay jëriñe ba noppi mel ne rappoon na ci gàttal te kenn waxtut ca, te yoo xam ne yu ñu fent la, yu raar a raar la. Xam-xam yooyu la ñaan Yàlla jeekoom heure bu ne ni ci gudd di fekkee ni di luññiti xam-xam yooyu di ko gëstu ci waxtoon. Fii kula almi naafeen bi daa wane ji ne Yàlla na nga musal min xafotin ci lépp luy fakkatalu wa sax wi ak jamaj fil xaw yi, moo xam ci wax la wala anfaari ak jëf ya, bil mat wi ci darajaay kañu woo ko. Gis nga, Yàlla musal ma ci fakkatalu. Xam-xam mën nga koy sàkku di fakkatalu, mën nga koo fank, mën nga koo sàkku di jamaj ak yu nu mel yëpp. Waaye itam booy wax sa wax mën nay fakkatalu, booy jëf sa jëf mën naa fakkatalu. Léeg-léeg rek ci média yi rek nga gis koo xam ne wax na benn wax, waaye la ko yóbbee rek mooy bëri waxam, maanaam bay wax wax ja seetluwut ko, parce que maanaam thème buñ ko waxtaanloo moom la waxtaanut ba dugg ci beneen domaine. Xam nga nit ñaareel buñ la woowee invité la na la waxtaanal ci thème ab sàngam, boo waxtaanut ci thème boobu da nga génn gaam, kenn mënu ci dara. Boo waxtaanut ci thème rek fokk nga génn gaam, kenn mënu ci dara. Loolu nag lay moytu mu ne ci wax ak jëf, ñaareel nit dana wax wax kaddu goo xam ne bu tëddee day xalaat waa man lii nan laa def bokk, dana jëf jëf joo xam ne ñëpp teg seen bër bu ne léng, bu tëddee danaan waaw lii nan laa def ba jëf. Moo tax mu ne Yàlla musal ma ci fakkatalu ak jamaj, moo xam ci samay wax ak jëf ci daraja Yonent bi nga xam yaa ko woo ba ñëpp dem rañaanee ko asamaani juróom-ñaar. Kon kooku mooy Sëñ Tuubaa Xaadimu Mataar. Gis nga tur Yonent bi mu fi indi yëpp ngir di ko màggal ci waxtu wu ne, di ko tatagal, di ko darajaal, di ko jox wàcc waayam. Kenn Sëñ Tuubaa. Kon sëriñ bangoog ba léegi mu ngi ci turu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dee la waxaa ne waqbal jamii amali wa kun mujib rabbi du'a iya bi hurmatil mujib. Waxbal Yàlla na nga nangu jamii amali mboolem samay jëf, wa kun te Yàlla na nga nekk mujib di aji wuyu rabbi yow sama borom du'a iya samay ñaan bi hurmatil mujib ci xorma Yonent ba nga xam ne yaa ko wuyul ak ay ñaanam. Yàlla nangul ma samay jëf yëpp, waaye Yàlla nag ma nangul sama ñaan ci xorma Yonent bi nga xam ne mboolem lu la mos a ñaan rek nangul nga ko, jox nga ko. Yaa rabbi yow sama borom ij'al li nag ma def daa yan may aji ñaan mu jaab doon ku ñuy wuyul ak ñaanam fii siddatin moo xam ci waxtu tartar, waxtu wa ma ñàkkee, wa fii raqaayin waxtu yolomal, waxtu wa ma xamee, bil mu jaab ci darajaay ka nga xam ne danga ko wuyul ak ñaanam. Yàlla def ma bu ma nekkee ci tartar muy ay njàqare ak ñàkk ak musiba, wala ma nekk ci xam-xam ak jàmm ak tawfiix ak sutura, bu ma la ñaanee rek defal ma ko. Waaw, waxtu yi daal bu ma nekkee ci ñàkk bu ma la ñaanee nangul ma, bu ma nekkee ci xam-xam bu ma la ñaanee nangul ma. Moom daal bul ma jàppee mukk ma nekk ci ñàkk rek ñaan la nga daal di may jox, wala benn ma am ma ñaan la nga ñàkk maa jox, déedéet. Bu ma nekkee ci ñàkk ak yolomuk dund yépp ci am defal ma li ma lay ñaan. Moo tax ne yaa rabbi yow sama borom ij'al li nag ma def daa yan mbir mu may aji ñaan, waaye nag mujaaban mbir ma doon ko ñu nangul ñaan fii sidatin moo xam ci tartar yi, fii raqaa in ak ci yolomuk dund yi, bu ma ñàkkee bu ma xamee yépp bil mu jaab ci dara jaay ka nga xam ne dañoo wuyu ak ñaanam. Ci turam yi la bokk, mujib ak mujaab yépp ci turu yonent bi la. Mujibun mujaabun murtadan muxlikun adan, jàng nañ ko ca xasida muqaddamatul amdah. Jut na nga tabe lii ñeel ma bi sirin ci mbóot moo xam ne xaf yi aji nëbbatu la bay na naa sunu diggante ñun ñaar rek. Wa kunta Yàlla na nga nekkal lii ñeel ma bi hurmatil afi ci xormaay ka nga xamee ne aji sonn la ngir jotal lañ ko yónni. Yàlla nag ma tabe mbóot moo xam ne Ñun ñaar rek ñoo koy xam. Nga xam ne sunu diggante maa yow rek ci lay yem. Kon loolu moom jarul lijjanti di xool ana ban mbóot la, ana ban secret, ndax nee na ñoom ñaar rek koy xam. Def naa ne yàkkab jàmbur boo xam ne woowul la ci moom tey ngay man rek bañ woo la, waaye comme waxoon ñu ne woowul ñu ne kaay leen lii la, lii mooy mbóot mi, lii laa ci jublu, jar lu ñitu ana lan mooy mbóot mi. Kon njëkkab jàmbur la boo xam ne mook Yàlla rek la ñoo ko xam. Kon nag comme wooñ ci kenn, nañ leen ko bàyyee ñun ñaar. Yàlla may ma mbóot moo xam ne daal dafay nëbbutu suñu diggante ñoo koy xam, keneen du ko xam. Nang ma nekkal ci xormaay ki nga xam ne lañ ko doon laaj yépp jotal na ko ci ay wax ak ci jëf. Gis nga ka annaka xafiyun xanha, ñi ne sunu borom nee na ñi ne ko ñi ngi lay laaj rek, waaye yaa ngi ñi ngi lay laaj di la sonn rek, waaye lañ leen doon laaj yépp tontu nga ko, Yàlla tontu na la ko. Waaw, ka annaka xafiyun xanha, nga xam ne dem nañ balay sonnal di la laaj laaj yu métti, lu ne ñu laaj la ko, waaye laaj yëpp ngir yëjju ko ak reetaan ko rek. Gis nga, waaw, loolu yëpp ngir laaj ko rek, waaye laaj nañ ko bis penc, laaj ko kañ lay dëkk, kañ lay dikk, buñ duggee àddina lu ñuy njëkk a lekk, lu ne rek yahuud yi laaj nañ ko. Foo jàngee yees aloon na ko rek am na lu ci tegu, te loolu lu ñuy laaj yonent bi la te Yàlla moo koy tontu. Kon loolu da nga ci déggee fonk bi Yàlla fonk yonent bi, moom rek mooy tontul yonent bi. Waaw, moo tax saa suñ ko laajee rek Yàlla koy tontul. Dégg nga, ba tey mu waxaat ne wajut na nga tabe lii ñel ma bi rahmatin ci yërmande wa xafi ak mbaxal wa wiridan ak sa ngërëm bi hurmatil afu ci xormaay ka nga xamee ne yaa ko baxal. Yàlla nag ma may sa yërmande, may ma sag baxal ak sa ngërëm ci xormaay ki nga xam ne yaa ko baxal ba noppi. Comme yonent bi yaa ko baxal, man it maa ngi ñaan nga may ma sa yërmande mooy sa aljana, may ma sa njëggal sa baxal. Ala afu mooy koo xam ne bu la baxalee dootu la toppee dara. Loolu yonent bi suñu borom digal ko, nga xam ne moom lañ wax ne mooy makaarimul axlaaq, xusil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jaahiliina. Na ngay digle njekk, waaw, waamur bil urfi maanaam del baxale, bul jàpp mer, lu la waaye def bu ko jàpp. Xusi goog mooy lu la waaye def rek xafu ne ci topp, am del jàpp baxale, waaye waamur bil urfi del digle njekk. Waaw, yow moom saxa rek di def lu la war lu baax, waaye wa a'rid anil jaahiliina boobu aaya ji dañ koo folli, xam nga boobu bi ko Yàlla di wax na ko dëddul way réer ñi, booba wàccaguñ aaya ji waral xare, moo tax ko noonu danaan ko xarel gaay yi, waaye dañ ko wóori ani jaale boobu aaya ji wàccagut. Dégg nga, kon mu ne wa biridan bi hurmatil afu yi, mu ne wakun Yàlla nga nekk nasiriya doon ku may dimbale, wakun Yàlla nga nekk wali doon kuy féete sama mbir yëpp, fil xay bi ci xaybu ci yu nëbbutu yi, wal xudóori ak yu teew yi yu nëbbutuwut yi, bil wali ci daraja yonente ba nga xam ne mooy sa xarit bi nga xam ne yaa méngoo ay mbiram yëpp. Yàlla nag may dimbalal sa bopp, na ngay méngoo ak man di ma wan yu nëbbutu yi ak yi nëbbutuwut yëpp. Nga xam ne Yàlla da koy wan léegi méngoo moom ba di ko wan xaybu yi ak xudóor yi. Xudóor yi mooy yi nga xam ne yaa ngi janoog moom, xaybu yi nag mooy yi nga xam ne moom nëbbutu na la gisoo ko. Farlu ak jaamu Yàlla yitte ju kawe moo koy may doomu aadama yi. Dégg nga, ci daraja yonent bi nga xam ne Yàlla yaa méngoo ay mbiram yëpp. Yonent bi wali la ba tey, wali yi du lenn aw tur la woo xam ne rek mën naa dab nit ki, mën na koo judduwaale, lu mu ci mën a doon rek. Waaye wali yi moom li borom xam-xam yi gëm mooy day wàlle. Man ngaa dend ak man ba ma wàllu la jukkoo wali yi, man ngaa dend ak ku fonk jaamu Yàlla ba mu wàllu la ko, moom day wàll rek, comme feebar bi wàll rek, wali yi noonu la mel. Moo tax ñu ci ëpp dañ leen ko wàll, waaye nekk lu judduwaale. Man ngaa doon wali doo jur benn wali, man ngaa ñàkk doon wali sax jur wali, yëpp mën naa am. Wajut na nga tabe lii ñeel ma bil faydi ci xéewal yuy bëbbu, wa taraqi ak yéeg jëm ci yow, wa bi tamakuni ak di dëgërlu ci yow, bi jaayil xaq ci daraja yonente bay dëgg. Yàlla nag ma may say may yuy bëbb ko sawante ñëw ci man, ak di yéeg di jëm ci yow, ak di dëgërlu ci yow ci waxtu ni ci yéeg gi may yéeg ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ni mooy ki nga xam ne mooy dëgg. Ci waxtu ne na ma may sa xéewal di bëbb di ñëw ci man, ma yéeg di jëm ci yow, di dëgërlu ci yow ci daraja yonente bi dëgg. Wajut na nga tabe lii ñel ma bi lut fi ka ci sa lut faaniya gi sax ñeewantu gi alxaf yi gay aji nëbbatu, waxawi ni Yàlla na ma ci kattanale bi hurmatil xaw yi ci xormaa yonente bay aji am kattan, ci turam yi la bokk ba tey. Yàlla nag ma tabe, nag ma may sa lut fi gi nga xam ne gu nëbbu la, nga xam ne kenn xamul ko. Yàlla ni mu ñeewantoo loolu lay tegtal, maanaam kenn xamul ko. Dañuy wax ne lut fu ñeewantoog Yàlla bu doon 100 la, benn bi la wàcc, benn bi 99 yëpp ma ngi koy xaare ay jaam yi nga xam ne gërëm na leen ba la yoon xam mu ñeewantu leen. Am na ko doon dem safara, def na bàkkaar bu ne, waaye ci lut faanu Yàlla gi ci lay dugg, Yàlla daal di ko dugal aljana. Ba ci aljana, ba ci àdduna benn bi rek fu ne boo jàngee ci alquran da ngay gis aw xeet bu leen Yàlla bëgg a mbugal, da ngay dégg mu ne wa anna Allaha raufun rahim.